Jërëjëf mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, tey di gaawo 24 ci weeru août ci atum 2024, ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi. Ci jamono ji 7 waxtu jot na ba tegal 35 simili. Li ci gën a fës, ki nga xamante ni moo nekkoon artiste bi di Aziz Dabala ak ka mu dëkkaloon foofu ca Pikine di Boubacar Gano, ñu ko gën ko xam ci Wally, xam nañ ko ñu jàpp ni moom moo def jéye bu ni mel. Ko ki amal lu ni mel di takk der yi, ñu ngi ko amalee fële ca guddik ajjuma jàpp samedi ca Touba, ca quartier bi di Janatul Mawa. Ci kanam tuuti nañ ci ñëw indi ci ay leeral. Dinañ waxtaanee tamit ci jamono ji nawet geek jëwriñ ji nga xamante ne moo yor wàllum ndox mi, ci yéeg gi nga xam ne jamono ji ci dex gi nga xam moo dox ci diggante Sénégal ak Gambie, yéeg gi mu yéeg lu yemook 10 mètre. Ñoom ci boppam fësal nañu ab communiqué ne loolu ñu ngi koy bàyyi xel, rawatina di ci fexe wut saafara. Dinañ wax it ci màggalu Tuuba ak 130 édition bi nga xam ni jeexal nañ ko tey jii ci suba. Jëwriñ ji yor wàllum biir réew mi moo ko teew, représenté fa ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi ak gouvernement bi, ànd ceeg délégation bu am solo. Ñoom nag fas yéene nañoo def liggéey bu am solo ci Touba, rawatina mbirum assainissement ak daal di xeexuk li ñu duppee mbirum inondation yi. Nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi.
Waaye itam.
Mbokk yi, jërëjëf. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, jéyee bi ñu am bi nga xamante ni la ñu seetlu fële ca Pikine ay bés bi ñu génn, fecckat bi nekkoon artiste di Aziz Dabala, ñëw daal di koy faat ak ki nga xamante moom la dëkkaloon di Boubacar Gano, ñu gën ko xam ci Wally. Ñu fekk leen ñu faat leen foofu ci seen appartement bi. Léegi nag ñii di takk der yi teg nañu ki ñu jàpp ni moo def jéyee bu ni mel. Ñu ngi ko amalee ci guddik àjjuma jàpp samedi fële ca Touba, di quartier bi di Janatul Mawa. Bu ñu sukkandikoo ci suñu confrère yu Seneweb yi xëy joxe xibaar bi ne teg nañ ko loxo, waa gendarmerie ñoo def lu ni mel. Ci jamono ji ñuy waxee, ñi ngi ko fas yéene jële foofu ca Touba, indi ko jébbal ko yeneeni enquêteur fii ci Ndakaaru. Ki nga xamante ni la ñu jàpp ni moo def wala ñu njort ni moo def jéyee bu ni mel, mi ngi tudd Mamadou Lamine Diawo, ñu gën koo xamee tamit ci Modou Lo. Moom ci boppam yëkkati na ay kàddu ne moom moo def jéyee bu ni mel bi nga xamante ne mi ngi ko defee fële ca Pikine ginnaaw raay. Waaye leneen yi nga xam ne indi na ko ci ay jag ci kanamu takk der yi, xamal le ni compte Wave am boobu ñu jàppoon ni moom moo ko daal di wiide. Moom nag xam le ne defu ci ñombe bu ni mel. Waaye li ñu sukkandiku ci mi nga xamante ni mooy xibaar yi, muy Mamadou Lamine Diaw nga xam ni mi ngi juddu ci atum 1999, doon ñëw rek doon ko laaj si paasu màggal, gannaaw ba ñu lankal ko ko, moo tax mu def jéye bu ñu mel. Loolu la xamle ci kanamu takk der yi. Ci la ñuy dese ni mbokku Aziz Dabala fële ca Pikine, ñoom jamono ji bi ñu yëgee xibaar yi, daanaka xel dal na ci ñoom, ndaxte ñaar ñi nga xamante ni muy Aziz Dabala ak ki nga xamante ni mooy Boubacar Gano, nga xam ñoo dëkkoon ca appartement bi foofu ca Pikine. Seen mbokk yi nag ci jamono ji bi xibaar bi jibee, daanaka am nañu ci ak dalani ki nga xamante ni mooy Habib Faye xëy na fa dem waxtaan ak ñi nga xamante ni jamono ji ñi ngi doon amal ñaanuk 8 fan yi. Ñu teewlu reportage bi.
Ci nañu koy saraxale di wàccee kaamil noone la njabootam yëge xibaar bi ne jàpp nañ kañ yaakaar ne moom moo rey Aziz Dabala ak Wali. Ñoom ñi ab péex gane ci seeni xol.
Léegi nag la ñu woo nañu kat ki nga xam ne la ñu njort ne moo faat suñu rakk ak keneen ki di Wally, jàpp nañ ko fële ca Touba. Bu ñu ko yëgee nag, sant Yàlla rek, xamoon na lii lu mënta ñàkk la, ndax reyam bi moo ñaaw, defin bi moo ñaaw, te jàpp nañ bakkan dafa foor. Képp koo xam ne rey nga bakkan, faat nga bakkan, yàgg yàgg di nga feeñ. Gëmoon naa ne ala kulli aal balaa semaine bi di jeex, suñu xarañte yu way takk der yi dinañ jàpp ki nga xam ne moo ko def.
Liggéey bi nga xam ne waa DIC def nañ ko ci, ñu rafetlu ko ci.
Moom avoué na moom moo ko def, alhamdulilah, ñu yoon def liggéeyam.
La ëlëmub xel ba jamono ji moo dikk ki ñu ne moom moo faat bakkanu Aziz Dabala di Mamadou Lamine Diawo, nekk ab maçon, ñu gën ko xam ci Modou Lo. Ñoom ñi ne xamuñu ko.
Man kan laay xam?
Modou Lo ba xam
Man dama xam, man dama ko xam, man dama xam, man xaw ma ko de, xaw ma ko de.
Kenn xamu ko.
Xaw ma ko de.
Laajtewuma, xaw ma kan la, xaw ma fan la dëkk, xaw ma ban relation la am sama rakk. Man personnellement xaw ma ko, personnellement xaw ma ko, dëgg-dëgg xaw ma ko.
Askan bi yeewoo Ginnaaw Raay, ñoom seen xel ëlëb na, waaye teewul ñuy ñaan ñii di policiers yi ñu woyal lii di l'enquête wi.
Lépp daal yoon a def liggéeyam ba mu egsi fii, kon yoon mu continuer di def liggéeyam. Gëm naa ni lépp dina leer. Doomu Gannaaw Raay rey na doomu Gannaaw Raay, doy na waar, doy waar goo xamante ne si kenn xamul lan la.
Ki ñi njëkk a jàpp ne moom moo rey artiste bi di Aziz Dabala ak ndaw la mu doon àndal di Boubacar Gano, ñu gën ko xam ci Wali, jàpp nañu ko ca Jannatul Mahwa ci guddik màggaluk Tuuba. Mamadou Lamine Diawo lay wuyoo. Jamono ji ña nga ko làkk jant wi ca gendarmerie bu Touba, di xaarandi ndogal la nga xamante nit kilifa yi des nañu koy jël, ñu mën ko jëlee foofee indi ko fii ci biir Ndakaaru.
Habib Faye, jërëjëf. Di ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Diawo, ñu gën koo xamante tamit ci Modou Lo, ñu ñott ni moo def ñaawteef bu ni mel. Ci jamono ji ñu yëkkatee ay kàddu, ñu ngi ko jëlee foofu ca Touba, fas yéene ko indi fii ci Ndakaaru. Ñu leen ko toppal ci yeneen suñu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu wax ci leneen, ci mbirum yéeguk fële ca ndox mi nga xamante ni mooy fleuve bu Sénégal ci diggante Sénégal ak Gambie. Mu nekk nag loo xam ni ci jamono ji naw be nawet bee ni jur lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bi nga xamante ni jëwriñ ju yor wàllum ndox mi ci réew mi ne loolu ñu ngi koy bàyyi xel, rawatina ci nawet geek ak ñi nga xamante ni seen borom xam-xam yi taxaw nañ ci tem, rawatina station hydrologique bu nekk fële ca Bakel. Ci jamono ji nit ñu teel ci wut ay saafara. Bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bi nga xam ne fesal nañ ko, ñu teewlu ci leeral geek Aminata Mbaare Sow.
Ministère de l'Hydraulique et de l'Assainissement daal di xamle ne station hydraulique bu Bakel, dex gi daal di nay fees dell ba wàcc yoonam ci bésub tey di samedi 24 août 2024. Loolee nag ñu ngi ko doon ragal fan yépp, jaarale ko ci ay communiqué yu ñu doon def di xamle ni dex gi fële ca Kidira, Bakel ak Matam, bu moytuwul rek fan yi dina daal di fees ba wàcc yoonam. Loolee nag mu ngi judd ginnaaw taw yu bëre yi nga xam ni wàcc na ci gox yu bëre yi ci Sénégal, te gox yi fare ci dexu Sénégal muccuñu ci. Loolee waral nag ci bésub tey di samedi 24 août 2024, station hydraulique, maanaam dex ki féete fële ci Bakel, daal dinay fees dell. Loolee waral nag Direction de la gestion et de la planification des ressources en eau di woo askan wi dëkkee ci peggu dexu Sénégal ñu jël seen matuwaay, waaye tamit moytandiku bu baax a baax balaa débordement fleuve Sénégal di leen andil ay loraange. Te fële ca Bakel ñu jàpp ni dex gi daal dinay fees dell.
Ci la ñuy desandi ci mbirum dex googu nga xamante ni ci jamono ji ci dox ci diggante Sénégal ak Gambie, bu ñu moywul dina daal di jéggi dayoo, ndax li ko waral mooy nawet bi. Ñu waxtaan ak borom xam-xam di Fabakary Fati, yëkkati ci ay kaddu. Yow it tamit, yëf yooyu fan la mën a jëm, ak i tamit jëwriñ ji nga xamante ni génnee na ab bataaxal ngir fësal jafe-jafe yi nga xamante ni jamono ji nawet bi jur na ko, indi na ci ak sooxe. Ñu teewlu ko ci micro Chérif Dia.
Ministère de l'Hydraulique et de l'Assainissement defoon na tey ci suba si benn communiqué ci atteinte de cote d'alerte bi, que inondation bu mën a jóge ci fleuve bi. 11h30 déjà atteindre cote d'alerte bi à Bakel. Donc loolu mën na andi ay débordement wala inondation buy jóge ci fleuve bi. Mais bu ñu demee ba station Kidira ci Falémé bi, donc gis nañ ni que ne donte atteindre ñoon cote d'alerte bi à midi même, mais gis nañ que ne ndox bi commencé na di génn, surtout lu mel ni route nationale bi. Mais ministère bi mu ngi rassurer population yi ni que ne ak usagers yoon boobu nekk ne situation bi mën na wàññeeku, parce que côté malien bi gis nañ que ne seen station yi fa nekk baisse bu considérable lañ fa nemmeeku. Donc loolu mën na am impact ci njeextalu.
Ci mbirum mbënn moomu ci la ñuy desandi ci jamono ji ñuy ay yëkkatee ay kàddu ca Mali. Ñoom fam ne jamono ji gouvernement ba yëkkati na ab bataaxal wane ni jamono ji réew ma mi ngi ci suuxee. Li ko waral mooy mbirum ndox mi nga xamante ni jur na ay mbënn mu baree bari te yaatu lool ci biir réew ma. Ndaw bi nga xam ne taw na ko ci 23 fan ak léegi moo tax nguur ga daal di fësal li ñu duppee catastrophe naturelle. Ku xam ne li nu mel di njiitu jëwriñ yi, ñu ko xamee ci Choguel Kokalla ak Maïga, moom mi nga xamante ni moo jiite jëwriñ yi foofu, daal di fësal kàddu yu ni mel. Ci jamono ji nag mbënn moomu jur nañu bare bare ñoo xamante ni nangu seen kër yi, rawatina seen dëkkuwaay yi, waaye rawatina yi tamit ci ñuy bari ñàkk ci seen bakken. Lim gi toll na ci 30 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakken. Limite tamit ci bari ay gaañu gaañu raw na Lim gi toll na ci 104 doomu aadama yoo xamante ni ñi ngi ci am ay gaañu gaañu. Moo tax nag nguur ga daal di béral ab plan Orsec boo xamante ni ngir indi ak saafara ci mbënd mi nga xamante ni am na foofu ca Mali. Ñu dellu si fii ci réew mi, ci Touba, màggaluk ren gi ci atum 2024 bi. Ren moo nekkoon 130eelu édition bu Grand Magal bu Touba bi nga xamante ni at mu ne dañ koy amal fii ci réew mi. Tey ci suba nag amal nañu lu ñu duppee cérémonie officielle bi. Ki ko teewee, jiite fa gouvernement bi ànd ak délégation, muy jëwriñ bi yor wàllum biir réew mi, yëkkati fa ay kàddu. Moom Jean Baptiste Tine daal di xamle nguur gi li mu nas ngir jàppale ko Touba, ci rawatina ci mbirum inondation yeeg, rawatina yi tamit ci yeneen ci ay jafe-jafe, rawatina ci mbirum leneen loo xam ni dëkk bi dina gën a mën a ñoŋ. Ñu teewlu ci leeral geek Alassane Ba.
Njiit réew mi, président de la République, ci kàddu jëwriñ jër wàllum biir réew mi nga xamante ni moom moo jiite délégation mi fi teewal gouvernement bi, daal dinay sant gërëm ki nga xamante ni moom mooy xalif Serigne Mountakha Mbacké ci ñaan yi nga xamante ni mu ngi ko yëkkati jëmale ko ci moom, waaye itam dugal gi muy dugal loxoom ngir jàmm dal, waaye itam réew mi dox. Nguur gi daal dinay taxawal ay action yu bëri nag ngir grand magal bi daal di réussir. Daañ ko wéyal lu jëm ci wàllum jafe-jafe wàllum mbënd mi, moom président Bassirou Diomaye Faye def ko ab yitteem.
Mu ngi massaw mbooleem ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe ci inondation yi, ndox mi, rawatina ñi dëkk Touba. Di leen wax ne bi muy jël réew mi ak nawet bi dafa jege, waaye fas na yéene ci 5 at yi nekk sunu kanam. Waxul ne dana saafara lépp, waaye dana fexe ba jafe-jafe yi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax.
Leneen li nga xamante ni àdduna ci moom général Jean Baptiste Tine te mu soxal itam kilifa yi, jëm na ci wàllu mbëkk mi.
Président de la République moo ngi woo ndaw yi ñu moytandiku yéeg ci gaal yi ak tukki tukki bu amul jaarul ci yoon. Sunu réew ñun ñoo koy defaral sunu bopp, te ndaw yi dañ ci am place. Loolu yitteem la, yitte président la, waaye it sunu yitte la ñun ñi bokk ci gouvernement bi.
Ginnaaw bi mu jëlee kàddu, moom mi yor kàddu xalif général des Mourides fàttali na ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe yi mbind, waaye itam digle moom Cheikhul Khadim Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, di mastawu itam ñi nga xamante ni ñu ngi ci ndox ci jamono ji mbënd mi sonal leen. Mu fàttali ne xalif bi nee na léegi lépp la jël jébbal ko kilifay nguur gi ngir ñu fexe ba régler jafe-jafe googu.
Nañ xam ne daa waxoon ne bu université bi àggee at mii da bëggoon woo taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu jaayante ko nañ defoon raay bi ak nañ def Masaalikul Jinaan. Waaye Yàlla def nag bi nguur gi ñëwee jël seen yitte jëme ko ci, moo tax moo jël lépp lépp jébbalaat leen ko te leen ci diglu ngir xam ne ña nga ca te wax nañ ko ma ngi leen ci diglu, moo tax soññu leen ci. Waaye ay ren jële ko bëggoon a tàmbale liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon mi ngi sant taalibe yëpp.
Comme ni ko kilifay nguur gi defee, moom xalif général des Mourides daal dinay ñaawlu l'accident yu bëri yi ñuy nemmeeku ci suñu yoon yi, daal dinay jaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci jot a ñàkk seeni bakkan, di fàttali itam dawalkat yi ñu ànd ak dal ci kaw tali bi.
Alassane Ba, ci wàllum diine ci la ñuy deseni. Lu yemook 350 mbokk chrétien yu fas yéene bàyyeekoo fii ci réew mi wutali fële ca Rome, fas yéene amal ab aj. Ñoom nag dinañ fa def 21 fan, amal ay ñaan, waaye daje kilifa gi nga xamante ne mooy jàngu bu pape bi, ngir gën a mën a ñoŋal ay ñaan yoo xam ne fas yéene ko jagleel réew mi ci ajub ren bi. Ñu teewlu kàdduk Abbé Théodore Mendy, mu yëkkati ci ay kàddu, indi ay leeral ci ajuk ren gi. Ñu déglu ko ci micro Habib Faye.
Ca Rome dinañu fa daje ak suñu baay bu sell bi, Pape François, ca ñeenti basilique ya fa nekk. Suñu jógee Rome dinañu dem Terre Sainte, ca bërëb yu sell ya, Jérusalem, Nazareth ca Israël.
Dinañu dem itam Bethléem ca Palestine. Suñuy tànk dinañu yóbbu ca Lourdes, ca Saint-Jacques de Compostelle en Espagne, ca Fatima au Portugal. Te loolu lépp mu ngi am dalee ko le 24 août ba le 15 septembre 2024, mu doon 21 jours. Bàkk bi ñu tànn mooy doxkatu jàmm ji. Bàkk googule, li ko waral mooy dañu bëgg di gëstuwaat ak ñaan ak xalaat ci coono yi amoon fii ci suñu réew Sénégal ci weeru mars bi ñu génn.
Ñu wax ci leneen lii ñu duppee centrale à gaz bu Cap des Biches. Des tuuti rek ñu daal di mu daal di tàmbali liggéey bi. Ku xam le ni nu mel di njiitu Senelec ak njiituk West Africa Energy, ñoom amal nañ fa ab ngan ci alxames bi ñu génn. Loolu nag dina jur ak wàññiteeg ci courant bi, 100 boo jël 40 mën na wàññeeku ci bu yàggul dara. Projet boobu nag lim gi toll na ci 200 milliards teg ci juróom 803 millions ci suñu koppar. Projet boobu nag liñ ci gën a mën a ñoŋ fexe ba courant bi daal di wàññeeku. Ñu teewlu ci leeral geek Abdou Diouf Diagne ak Cheikh Amadou Bamba Samb.
Ñu amal liggéey bi boobaak léegi ëpp na 3 at. Jamono ji nag test générateur yu centrale à gaz bu Cap des Biches moo jot. Bi ñu duppee turbine 12 nag mooy bu njëkk. Liggéey bi bu jeexee nag dina am njëriñ lool ci Senelec, bu ñu sukkandikoo directeur bu West African Energy.
40% nag Senelec xam naa ne ak autorités yu bees yi dinañ ko répercuter ci population bi. Idée bi loolu la. Ak gaz bi su yegsee, su gaz bi yegsee, incha Allah, te année prochaine dina yegsi, parce que Senelec sax ut na pexe boppam balaa muy xaar Yaakaar Teranga pour que su yegsee ñu mën a utiliser machine yu nga xam ne moo gën a performante te dina wàññi coût de production pour Senelec de 40%, te loolu mooy objectif bi.
Projet bi nag ay homme d'affaires sénégalais ñoom ñoo ci dugal seeni loxo, te it nag mu matale lool, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu Senelec.
Aujourd'hui, nous étions juste venus.
Dañoo ñëwoon rek def li nga xam ne moom la ñu duppee ab visite ngir daal di xool nag tolluwaayu liggéey bi, muy projet boo xam ne nag dafa am solo lool te yitteel tamit waa Senelec. Te ni ngeen ko xamee, mois d'octobre moom la ñu duppee suñu jargon pointe, dafay nag tàng lool, te li nga xam ne moom la ñuy soxla ci wàllu courant dafay bëri. Te nag centrale bi bokk na ci yaakaar ci nga xam ne am nañu ne dina tax nag jafe-jafe boobu ñu bañ koo am. Képp ku yittewoo courant rek ci waxtu woowule nga daal di koy jot.
À cette pointe-là.
West Africa Energy di amal nag centrale bi gën a rëy ci Sénégal boo xam ne day mën a utiliser li nga xam ne moom mooy gaz, te nag mu am capacité bu 366 mégawatt. Njëg gi nag daal di toll si 283 ci ay milliards ci suñu xaalis.
Jërëjëf, ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. Waa Tëngéej FC doon jàmmaarloog ñii di waa Stade d'Abidjan. Ñoom nag dañu témboo ci match bi, ku ci nekk am benn bal, comme ni mu demee woon ci match aller bi. Ci nag ñi ngi ko doon amale tey jii fii ci Thiès, mu nekkoon match retour bi ci tour préliminaire Ligue des champions bu Confédération africaine bu football. Waa Tëngéej FC nag, ñii di waa Stade d'Abidjan dañ leen daal di daan ci série tir au but yi. Waa Stade d'Abidjan am ñeenti bal, waa Tëngéej FC am ñeenti bal, ñeenti bal. Donc lii di équipe bu Sénégal bi nga xamante ni moo fas yéene woon dem ci tour préliminaire yu Ligue des champions, dañ ko daal di éliminer. Ñu wax ci wàllu desandi ci ba tey ci wàllu tàggat yaram, basket. Ci jamono ji Sénégal mi ngi joué ak Rwanda ci demi-finale yi. En attendant ñuy xam ca finale ba, waxtaan nañoo kenn ci assistant coach yi ngir mu indi ci ay leeral ci waajtaayu match bi ak i tamit solos match bi. Ñu teewlu reportage bi.
Dans les grandes compétitions, il faut s'attendre à tout cela. Et qu'avec le coach, on a travaillé, comment dire, au niveau de la salle vidéo. À l'entraînement donc d'hier et d'aujourd'hui. Vraiment, on est prêt pour affronter donc le Rwanda aujourd'hui. Et espérant aussi gagner et gagner donc ce match. Parce que le Sénégal est dominant donc sur le plan intérieur. On fera tout donc pour jouer donc à l'intérieur et essayer donc de marquer donc des points à ce niveau-là. Si donc il y a donc des frappes à deux au niveau
Sénégal Rwanda tey jii ci ngoon fas yéene am ci bu 18h jotee fële ca Kigali. Ku gañe rek daal di jàll ci final.
Bi nga xamante ne dina xaaraat beneen match diggante Hongrie ak Grande-Bretagne, ku fa gañe rek ñu mën a xam final bi ñaari équipe yi ci war a jàll. Ci jamono ji Sénégal mi ngi ñi ngi ci ñetteeli quart-temps bi. Ci premier quart-temps bi, ñii di waa Rwanda ñoo jiitu woon, am 23 poñ, Sénégal am 15 poñ. Ci la ñuy desandi ba tey ci wàllu tàggat yaram, ci ñaareelu édition li ñu duppee fitness show. Loolu nag nekk ma ngay liggéey boo xamante ni amal nañ ko ci njeexitalu ay bés bi. Lu nag ko teewee di Adama Bari, nekk coach bi nga xamante ne dafa initier lu ni mel ngir rek gën a mën a ñoŋal mbirum tàggatu yaram boobu. Ñu teewlu reportage Amadou Bari mi nga xamante ni Abdoulaye Anne dénk na ko micro.
Ci côté bi ñu nekk encore, ñu ngi gérer sécurité foofu bu baax quoi, parce que amaana suñu dul woon def foofu sport, dina bëri ñoo xamante ne suñu ñëwee du ñu ñemee nekk foofu yenn heures yi. Soxla nañu mu am lumière aussi quoi, bëgg nañu ñu dimbali ñu ci mu am lumière. Loolu dafay def mooy éclairage public bi quoi, soxla nañ ko parce que loolu dinañu dimbali ñuy mën a nekk fii ba yenn heures yi. Sinon bon, ñun li ñuy def li sport la boo xamante ne tey jii dina amal nit ñi bëri njëriñ quoi, surtout ñi nga xam dañu am problème AVC, ñi nga xamante ne dañu am problème lu mel ni asthme wala du genre, xam nga, ak ñi nga xamante ne dañu am yaram yu ëpp yooyu, suñu ñëwee mën nañ leen dimbali ba ñu gis ci seen bopp bu baax daal. Loolu mooy li nga xamante ne ñun soxla nañ ko fii ci plein air la, mooy tapis yi ak bant yi surtout ak ay polo. Polo bon mooy crispa yi ak polo yeneen yi quoi, yooyu yëpp soxla nañ ko.
Jërëjëf, ñu ngi leen di toppal match Sénégal ci demi-finale tournoi préqualification yu mondial 2026. Ñi ngi 40 secondes rek moo des ci match boobu. Sénégal am 66, waa Rwanda am 62 ci quatrième quart-temps bi. Daal di jeexalee ak xibaar bi nga xam ne moo ñu dab. Waa ñii di sapeur pompier yi ñoo doon def seen bilan ci màggal Touba bu atum ren ji, 130 édition bi. Ñëwaat nañu ci xayma li ñu jot a liggéey ci lu am solo ci màggal gi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñoom, li nga xamante ni limu ñu faatu, lim bi yegg na ci 16 doomu aadama. Ñu teewlu ci waa sapeur pompier ñu def seen bilan, tënk li ñu jot a liggéey ci màggalu Touba gu ren gi.
Màggal Touba atum 2024 jeex na. Taalibe ak ñi nga xamante ni ñoo doon gan yi di wéyal seen tàggoo, di jëlaat yoon yi di dellu fa ñu jóge woon. Brigade nationale des sapeurs pompiers di leen ñaanal yoonu jàmm, waaye di taxawaat foofu di leen jox bilan bi nga xamante ni moom lañ am ba tey ci samedi 24 août 2024 bi 6 waxtu ci ngoon jotee, muy 465 intervention yi nga xamante ni def nañ ko, am 840 yu ci jëlee lor, 16 si yoon ñàkk seen bakkan. Ñu gis ni 225 yëpp ay l'accident la, am 600 yu jëlee lor ci kaw tali bi, 13 si ñoom ñàkk seen bakkan. Brigade nationale des sapeurs pompiers di ñaaxaat ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi continuer di tegu ci yoon yi, ñu dem ak dal, moytu njëkkante bi. Sapeur pompier tamit jot nañu fi taxawu 60 ñi nga xamante ni dañu feebaroon ak 40 ñi nga xamante ni yeneen xeetu l'accident la. Ci wàllu ñi nga xamante ni dañu feebaroon, ñu war a saytu seen yaram, def nañ ci lu toll ci 340. Bi ñu jugee ci loolu, kilifa yi njabootee Brigade nationale des sapeurs pompiers ñi ngi jaajëfal sapeurs yi nga xamante ni engagé woon nañ leen fii ci bërëb bu tedd bii di Touba. Di jaajëfal it population bi nga xamante ni yombal nañ ñu trop suñu liggéey, ak ñëpp ñu nga xamante ni ñu mel ni police, ñu mel ni gendarmerie, ñu mel ni Croix-Rouge, bëgguñu lim pour bañ a juum, waaye ñoom ñëpp ñi nga xamante ni àndoon nañ ak Brigade nationale des sapeurs pompiers bokk ak ñun liggéey bi, ñu ngi leen di jaajëfal ne bu lépp yembee ñoom ñoo ñu ko yombal. Capitaine Yatma Dieye mi yor kàddu Brigade nationale des sapeurs pompiers, ñi ngi leen di wax déwénati.
Capitaine Yatma Dieye, jaajëfal nañ leen mbokk yi. Lii moo gënoon fës ci xibaaru mbarax yi tey jii di gaaw 24 ci weeru août 2024. Nes tuut Sara Cissé dina fi wuutu farañ fàcce xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desende programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.